M. Jallow says Barrow snubbed him, denies rejoining GDC. Former spokesperson of Gambia Democratic Congress, Muhammadu M5 Jallow, who momentarily left for the newly formed People's Party, National People's Party of President Adama Barrow, has told the Standard that he regretted approaching the president to support his political agenda. Jallow, who left the GDC last year as a result of some alleged irregularities, also made it clear that he is not rejoining the GDC. "I left GDC to join President Adama Barrow, but I could not have any room there. I followed him for over 2 years, but I didn't get any response from him," he told the Standard yesterday.
Waaw.
Waaw, léegi kii M Jallow la, moom mu ngi wax ne toppa na, dafa bàyyi GDC pour toppa président Adama Barrow. So 2 at mu ngi toppa président bi, waaye président bi ba léegi joxul ko place. Maanaam daal moom place moo taxoon pour mu bàyyi GDC, mu dem NPP. So toppa na ko 2 at, waaye président bi faalewul ko. So moom dafa regret lan moo tax mu bàyyi GDC mu dem foofu. Waaye loolu tamit taxut de ne du ne dina, loolu taxut ndax dina dellu GDC, mu ne moom du dellooti GDC.
Waaw, politique la ay mbiram. Saa yu ne ñu gis lu bees wala nga gis leneen ak leneen ci yëf yi. Tey dégg na youth président bi di wax ne moom M Jallow dellu si na ci parti bi. Te bu ma Ah?
Kan Jallow?
M5 Jallow.
M5 Jallow mi dégg na youth président bu GDC di wax ne moom dellu si na ci parti bi, waaye moom fekkee ne tey gis nañ leneen ci newspaper bi, nee na moom dellu ci wut ci GDC.
Moom si kàddoom déeba moo wax ne moom du dellu
Xëj na tamit li taxoon mu demoon ci NPP mooy ci président Barrow, xëj na jot gisagul ko wala gisu ci boppam ak yooyu. Loolu leneen la, politique la daal. Politique la ñu ne wax ne interest la. Sa interest fu mu ne, loolu foofu ngay dem. Waaye nag li ma jaaxal mooy nu ñoo politiquee, léegoo-léegi dafay doy waar.
Definitely.
Waaw, léegoo-léegi dafay doy waar parce que su fekkee ne politique moom pour nga am interest wala pour sa bopp moo tax ngay politique, loolu leneen la. Su fekkee nag pour nit ñi wala askan bi wala sa da nga am commitment, am goal bu nga def dara pour sa réew, loolu tamit leneen la. Waaye daal luñ ci gën a bari mooy ñun luñ gis mooy politique daal mooy fi say ceeb bi tooyee rek foofu ngay ne. Bu xalee dëgër rek nga ut fi ngay dem feneen. So loolu mu ngi noonu rek, waaw.
Waaw, comme noo ko waxee, lu doy waar la politique moom, waaye xam nga yàgg naa am si politique lii. Waaye moom bésam nag is a big failure because moom booy jógee bay dem war ngaa dem si lu wér. Waaye dafa am nag ñoo xam ne dañ leen day soxla pour ñu dem waale, because président Barrow right now yaakaar naa ku mu gën a soxla mooy ku xam ne am na gannaaw, comme nu ko mbër yi di waxee. Mbër mu am gannaaw la soxla, moo xam ne fans club yaa ngi si gannaawam. Kooku daal moom bu fàqee dem dina am place immediately. Waaye nag koo xam ne gis na ne yow rek yaa ñëw, amaloo ko benn njëriñ tam, so dafa doy waar trop. Te sa lii 2 years nga topp ko ni kii, gisuloo sa bopp ba bugg a delluwaat fi nga jógee. Ah, Olof yi wax naa ko de, ku dem ba xamatuloo fi nga jëm nga dellu fi nga jógee woon. Waaye daal politique tam, Amadou, waru tax nit
Moom nag dafa bëggut a dollee fu mu jógee, because mu ne moom weddi na tamit ne bëggut a delloo ci, delluwut daal ci GDC.
Ah, si yow dellu fa nag, parce que wëlbatiku moom damut gannaaw yi jaan, jaan toon damut gannaawam. Mun na dem rek te xam ne, you know, comme que dafa bàyyi woon dem fu mu dem neexut, na dellu fu mu jógee woon rek, nekk fa gaay rek. Waaye daal politique moom boo si bilee interest rek, especially self interest rek.
Moom place daal la.
Yow moom, yow loolu moo amul njëriñ parce que war nga see comme loo wax.
Xëy na bu bëggut place sax, waaye xëy na dafa bëggoon li nga xamante ne mooy daal ñu recognize ko, xam ne waaw, moom tamit mu ngi ci yëf yi, bokk na ci te ñu jox ko mu am si cër daal ci gàttal.
Waaw, xam nga
xëy na buñ ko joxul.
Waaye cër tam yaa ko jox sa bopp. Xam nga mun naa am tamit nu mu génnee GDC mun naa am moo ñaaw. So président bi tamit xëy na mu ngi sóoraale ne comme que def na lii GDC bi nga xam ne ñu ko joxoon place mu bàyyi.
Loolu
mun naa am su ñëwee si man mu def lu gën a garaaw loolu. Moo tax daal Gambie daal dañuy seetante rek.
Politique bi daal moo ngeen lim la wax, loolu am na ci solo lool. Affaire daal bu amee gannaaw.
Waaw.
Gannaaw bi moom dafa am solo.
Waaw, gars yi mbër mu am gannaaw leen boo am ne boo jógee kaar yi topp la.
Waaw.
Waaw.
Aca.
Baax na, ñu ànd ak point, loolu mooy jeexal story si.